Ñu dooree ko ca àjjuma li nga xam ni moom la ñu waroon, moom lañ doon xaar ba nit ñi demee ay la yéen mujjul am. Mais ca ngoon nga Assane, ki nga xam ni mooy Bart kii bokk Bougane mujj naa wax na daal ni joxewul benn consigne de vote, néewul nañu jàppale kenn wala fii lañ jëm, mais jox na ndigal njabootam pour ñu voteel ku leen neex. Bu ñu demee nag deuxième tour am, ñu dajawaat waxtaan xool fan la ñuy jëm. Ñu bari ni est-ce que Bougane deful médecin après la mort?
Non, defut médecin après la mort. Bu fekkee ni réew mi dafa am fu mu toll, mu doonoon élection yoo xamante ni élection yu musta am ci réew mi la. Élection yoo xamante ni ki ko tëgg, maanaam président bi demut, dafa tànn mbër. Ki nga xamante ni jàpp nañ ni mooy leader opposition bi demut, dafa tànn mbër. Moom ñu kale ko. Li mu taxawaay bi nga xamante ni war na koo amee, man jàpp naa ne loolu taxawaay boobu la am. Ndax tey ji bu fekkee ñii soxla nañ ko, ñii soxla ko, ñii soxla ko, te gis na réew mi ni mu demee, si biir explication bi wax na ni Sénégal pétrole dafay feeñ, wax na gaz dafay feeñ, citron feeñ fi, muy loo xamante ni réew yëpp teg nañ si bët. Waaw.
Mooy limon. Limon.
Yàlla. Limon yàgg na. Non, non, non. Assane, dimbali ñu ngir Yàlla.
Laay kaay taal kilim bi. Laay kaay taal kilim bi. Citron.
Assane teel na nag waaye. Barke Yàlla teel na.
Bougane moo la yow, Bougane da lay yóbbu ci yoon. Wër Yàlla gëm sa bopp da ko yóbbu ci yoon. Laay kaay, laay daw sil kaaw. Ah, benn bi lay taal. Alaaji Ba Thiam ñëwal. Bougane, waaye Bougane du la yóbbu ci yoon yow, waaye ñëwal citron.
Waaw, am réew moom nag yooyu yëpp feeñ si. Wax dëgg Yàlla, boo jëlee ses responsabilités dugg ci yenn yi, ëllëg lu am da nga siy doon responsable.
Waaw.
Te gis nga réew yi ñuy tëg bët. Voilà, réew yi nga xam ne ñoo ñu teg bët sooy bu.
Waaw.
Réew yooyu yëpp bokkatuñ, maanaam bokkuñu. Xam nga ni France dafa ñëw teg ñu bët, yeneen réew ñëw teg ñu bët. Kon nag bu fekkee ñi ngi tànn njiitum réew, moom président Bougane am na droit xool ki ko doy mu dem woteel ko, waaye nag mu libéré aw ñi nga xamante ni moom la ñuy déglu si wot. Ndax ñu bëri da nga doon dégg ñu ne ñun Bougane la ñuy déglu, mun leen dem leen ngeen woteel ki leen neex. Yaakaar naa nag bu nee dem leen woteel ki leen neex, jàpp naa ni ki leen neex, yaakaar naa ni moo ëppale pourcentage ci élection yi bu baax a baax, mën nañ ni mooy président bi.
D'accord.
Waaw, ndax it ñu bëree bëri yaa ngi gis ñu doon déclarer naan dañuy dem. Ñii naan dañuy dem ci Jomaay, ñii naan Jomaay Jomaay. Kon bu nee dem leen ci ka leen neex rek, mooy libéré na leen pour ñoom ñu mën a dem jàppale ji président Jomaay, incha Allah.
Kon daal li mu def du après, du médecin après la mort.
Non, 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 non. Dem leen di joxe ndigal kay, ndigal kay boo ko joxee dem leen ngeen wateel ki leen neex kay, mooy dem leen ngeen wateel rek.
Waaw, mais ñu bari dañoo jàpp ni Bougane day wax ni man diw ak sama coalition, parce que Bougane yoru woon këram, maanaam Bougane du waa këram kese. Dafa am coalition. Coalition ñu miinoon ni da nga naan kat man sama bopp maa ngi jàpp ci diw comme ni ko ñeneen ñi defee.
Gis nga Bougane li mu def.
Mouvement laa bëgg wax.
Bougane li mu def moo gën ci moom, moo gën ci waa Pastef, moo gën ci Jomaay. Ndax Bougane mënu koo tegal benn affaire fi mu toll nii, te jàppale na ko, te mënu koo tegal benn pourcentage.
Même ñi ànd ak moom teel na leen wax.
Ah kay.
Déggoo Mbuur.
Déggoo nga Mbuur.
Mbuur déglu nga.
Déggoo Karim Wade.
Waaw, waxuma loolu de, damay ndax man waxuma Karim Wade, damay ndax déglu nga Mbuur di Ousmane Sonko wax.
Waaw.
Wax naa ko Alaaji ma ne ko waa xaaral, xaaral.
Non, non, loolu xam nga da ko wax noonu.
Waa déglu rek. Waaw, non, da ko wax noonu.
Non, non, da ko wax.
Waa dégg Assane.
Mais ab coalition Mimi, xam nga ni Mimi Touré bu ñu ko fëlu day bàyyi.
Waa déglu, dama lay wax li ma dégg. Damaa woo Alaaji mi, dama woo Alaaji mi, ma ni ko c'est la première fois ma gis ci histoire du Sénégal ab politicien boo xam da ngay dem ba ci dernier virage, coalition yi daw di ñëw.
Ñëw nañ ba pare.
Waaw, Bu ruubee waaye.
da ñëw ba pare. Laataa ñuy ñëw la
waa xaaral, waa xaaral ba pare rek bu ruubee. Nga ñu ñëw ba ci dernier virage, nit ki ni nag waaye affaire yi amul séddoo de. Dañuy liggéey, amul séddoo, amul naa ñëw nga jox ma sama gàtt. 2019 ma rappelé la bi gars yi daw di ñëw, Bougane ni woon day ñëw ci moom it, waxoon na lu mel nii. Léegi est-ce que ku wax lu mel nii yow itam, sa xel dina nekk ci ay naan ay
Waaw, waaw. Coalition yi amul benn coalition buñ siy seetaan. Coalition noonu lay demee, dañ ngay ñëw indi sa alal, indi sa lépp, dem campagne. Boo noppee ñu xool si yow. Ñu amee compétence, ñu jël leen dugal leen si.
Waaw, loolu koy wax na ko.
Waaw, léegi Karim Wade moo tax mu fàttali ko ne ko bul fàtte nag Karim Wade.
Lu ko Karim wax?
Nee na ko ministre yi bu si faat bu ñu fàtte.
Ma xool.
Digluwoo xanaa, digluwoo xibaar yi?
Waa ana indi ma xool.
Non, man gisuguma ko wala ma dugg sa fa ñuy jongor, waaye kii bi kay wax dëgg Yàlla, xibaar yëpp wax na ko.
Doo Assane bu dafa teel nag.
Wër na Yàlla, xibaar yëpp wax nañ ko.
Fu ñu jongoro?
Ah, dafa am benn application boo xam ne maag sawaay ñoo fa nekk di jongoro. Ko defee ñaan di ngeen a aay, da ngeen a aay, fa la ñu jëlee xibaar foofu moom loo fa gis rek noonu la demee.
Baax na.
Voilà.
Jaajëf Alaaji. Bougane, ñu bari ni médecin après la mort la def. Assane nee na wax na dëgg ndax lim na li ñu am lépp ba lim citron bi nga xam ne Sénégal am na ko. Yooyu yëpp nag daw di ñëw ci Sénégal, kon taxawaay bi la war a mën a am. Léegi ñu ni est-ce que Bougane lim ni jàppalewul kenn, jox na njabootam ndigal ku leen neex nañu voteel, ñu xaar nag ba deuxième tour am, ñu xool fu ñu jëm.
Waaw, macha Allah, xam nga sooy bu gis nga politique da nga koy man.
Waaw.
Boo mun boo xamut li fi ne nga rëddu yoon.
Nga rëdd.
Jaar saw yoon. Ñu xam ni yoon wii kat mooy yoon wi nga xam ne moom nga rëdd. Xam boo gisee contrairement Bougane ak ñi nga xamante ne bi ñooy Ousmane Sonko anti système bi. Ousmane Sonko dafa ñëw ne anti système, maanaam wax indi beneen doxalin, maanaam ñi ko fekk si ñooy ñi nga xam ne nangu nañ ni système bi fi nekk baaxut.
Si.
Maanaam képp koo ko fekk si rek day mel ni jóge nga ci système ñëw fekk si ko ci li mu ne. Bougane dafa woote.
Waaw.
Bougane ay waxam ñoo ko dab.
Ay waxam.
Bougane dafa taxaw wax ni moom ak Ousmane Sonko ñooy incarné anti système. Mu ni su demut, kii muy jàppale mooy candidature Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Du loolu la Bougane wax?
Si.
Bi mu koy wax, Abdourahmane Diouf déclaré gud ne day jàppale Diomaye. Bi mu koy wax, Mimi Touré déclaré gud ne day jàppale Diomaye. Bougane mooy ki njëkk a wax ni day jàppale.
Si.
Ne loolu jarut sax chercher midi à 14 heures. Lii mooy gis-gisam, nii lay doxee. Bougane dem ba ci biir commencé PDS def ay kiyam, muy calculer naan yëf yi leeragul. Pendant ce temps ñi nga xam ne xam nañ, ñoom dem nañ.
Waaw.
Moom mi xamut ànd naag ay militants, soi-disant ay militants di wëndeelu, maanaam ànd ak ñoom naan leen nañ leen jaar yoon bi nañ leen jaar. Bougane dafa dem ba mujj Yoon wi nekk mu ne leen ku nekk da tànn yoon.
Non, da leen a libéré.
Maanaam nga ànd ak ay nit da nga leen di wan yoon, léegi yow yaay seen leader.
Waaw.
Ñu topp ci sa ginnaaw naan kii dinañ wan yoon, nga doxo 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 dox wër ba tas del si fa nga nekkoon. Bougane dafa wër a wër a wër a wër ba del si point bi mu nekkoon. Ne ku ne daal na jéem a seet yoonu boppam.
ku ne na jaar fu mu
Léegi gaa yi dem seet, ku ne na seet yoonu boppam.
Waaw, ba deuxième tour am.
Maanaam ku nekk na seet bopp yoonu boppam. Maanaam loolu da nga avouer publiquement ne ñi nga jiite matoo leen jiit, parce que boo leen matoon jiit di nga leen tànnal. Abdoulaye Wade même bu demul élection daf ne dafa téye boppam demut élection, ba mu ñëwee ne lakk leen carte d'identité yi.
Waaw.
Demut élection, après gars yi ne façon la pour jàppale Macky Sall. Même bu dee façon la pour jàppale Macky Sall, stratégie boppam la. Boo gisee PDS même bu xam nga Bougane même bu bokkoonte ne bii nantité la day wéeru, maanaam bu fekkee ne yow connecté woo da ngay connecté wu ci ku connecté. Maanaam bi mu xoolee ni PDS doxalee rek, war na xam ni PDS nawu mag lañ, duñ yàq mbopp. Xam nañ yëf yi ni muy doxee. Maanaam am na ay signes yoo xamante ne bi am nañ ko, am nañuy xibaar yi ñuy am, am na lu ñuy xam. Comprendre Dernière minute Ablaye Wade bi mu dëppee carte gi jàppale Diomaye, mënoon na suivre.
Si.
Waaw.
Si.
Mais ne na ku nekk tànnu yoon. Loolu mooy yéen ñi ma jiite, man de xaw ma yëf yi nu mu demee. Dégg ko ba ñu dajewaat ca deuxième tour ba def ci dafa calculé waat ca deuxième tour.
Waaw.
Moo lay wax ne Bougane liirut sax yëf yi.
Waaw, wax na ko. Nee na
Ñaata yoon lañ toog fii ma ne la mbir mi wël gàng la.
Waaw, dëgg la.
Moom amut ay mbilim mbacc. Ñaata yoon toog nañ fii di ko fi wax.
Mais Bougane la ëpp xam-xam, lu tax gisul loolu?
Waaw, peut-être xam-xam bee bari ba mu ëpp. Xam bu sa xam-xam baree ba mu ëpp da ngay dem ba gis dëgg naan noonu yi warta nekk dëgg quoi, li dafa yomb.
Ndax Bougane doon na jàngale nu ñu yoreem réew.
Waaw, mais il faut analyser. C'est que di jàngale ñu yorem réew, xam nga yëf yi son yi bu même boo ko waxut wala dara, mais bi nga nattee mbedd mi, natt li xew, xam nga yëf yi.
Waaw, si.
Nee naa la fii, wax naa la ko l'autre jour, ne la Li ma gisoon ci jamonoy Ablaye Wade ak président Macky Sall, bi ñu gars yi ñëwee di wax kilifa googu naan ko da ngeen di gañe, mu laaj ma, ma ne ko wax dëgg fa Yàlla de gisuma fu ngeen di jaar ba gañe.
Waaw, waxoon nga ko àjjuma.
Yaa ngi dégg? Même chose, loolu mooy li ma gisaat rek.
Waaw.
Damaa gisut ku jóg ngir voter ji keneen.
Waaw, man de
xamoon naa ni les autres aussi tamit duñu peser lourd ci balance bi.
D'accord.
Loolu da nga koy xam.
D'accord. Léegi Bougane ban faute la def? Su dee def na faute.
Non, Bougane defut faute, maanaam dafa xamul rek.
Dafa ki yore mouvement bu rëy.
xam nga Moo tax xam ñàkk a xam rek. Xam nga dafa xamut yëf yi nu mu tëddee. Maanaam Bougane faute bi mu def, maanaam Bougane dañ koo tooñ. Bougane victime la.
Victime.
Waaw, Bougane ay journaliste am ñoo ko tooñ.
Non.
Billaay ñoo ko tooñ. Ñoo ko gëm loolu newut ci moom. Billaay dañ koo tooñ. Naan ko réalité politique nga. Lii la, laa la, lële la. Ñooñu ñooy ñi ko def tey li ko dal. Mais ñooñu buñ ko waxoon dëgg. Wallaay Bougane bu fekkoonte ni bii tey damaa nekkoon di liggéey ak moom. Toog nañ toog ci bureau wala ñu toog ci néeg, ma ñëw ne ko gis nga président, élection yi àndal ak Jomaay mii.
Loolu
boo àndul ak moom kaar bi dala fiy ba.
Nga dëgg de.
Wóor na Yàlla dinaa ko.
Si si. Non, loolu moom yàgg nga ko wax fii sax.
Fii c'est que bon da nga ko koy wax. Yaa ngi dégg Sidy Lamine, Yàlla dafa dogal mu woote fii place de kii l'indépendance. Bi mu wootee place de l'indépendance daal di def discours, daal di wax ne duggut ci politique, du dugg ci politique. Billaay ci ngoon nga ba mu woowee mu ne ma noo gisee lii, noo gisee yëf yi? Ma ne ko waaye yëf yi de wax dëgg fa Yàlla de réussir na, te gis naa Ablaye Wade ni mu waxee ak yow, maanaam pa xam nga Ablaye Wade bi mu tuddee Sidy Lamine dafa tudd Sidy Lamine, gaa yi yuuxu mu ne soit il est démocrate wala xaw ma il est kii, comprendre nga, daal di ko xaw ko tagg ba noppi delloo, parce que boobu public bi li mu soxla woon mooy mu sànni ko xeer. Après ci la ko Ablaye Wade daan ne moo taxit bi ko ñëpp teree mu bañ, moo tax Yàlla toroxal ko ni mu ko toroxalee nii. Comprendre nga, nga gis ni affaire amicale, nga gis ni Ablaye Wade politicien bu mag la. Ma ne ko mais force bi nga wane, man pour man bu ma doon yow du ma wax ni du ma politique, damay garder loolu pour man. Mu ne ma boo ko defut foofu lañ lay dugal.
Waaw.
Kooku xam na fi mu jëm. Comprendre nga? Mu ne bi muy wax loolu moom xam na ni du politique.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Li mu soxla xam na ko te def na li muy def, réussir na. Moo tax mu def déclaration bi mu def. Man nag dama ne kon déclaration bi nga def jàpp naa ni da nga ko waroon garder pour yow ñu ragalee la ko.
Si.
Mu ne boo ko defut foofu lañ lay dugal ne politicien la.
Politicien nga, d'accord.
Comprendre man nag jàpp naa ni nag Bougane dëgg-dëgg dafa desee xam fu mu jëm. Maanaam il faut mu tarbiyuwaat, jàngaat politique ba ca kanam ak kanam. Tayit mu il faut que mu bañ a yaakaar ni fi rajoom yegg yegg na fa. Rajo bi dalay nax.
Dalay nax.
Nit ñi dañuy ñëw bëgg la, nan la dama laa bëgg, fekk rajo bi lañ bëgg.
Waaw, dëgg la.
Du yow lañ bëgg, yow jëmmi nit.
Fekk ay auditeur nga am.
Ay auditeur nga yor.
Mais amoo ay sympathisants.
Auditeur yooyu mi ngi mel ni Youssou Ndour dugg ci musique, dugg ci politique. Fan sam yi duñ ko voteel. Musique ba lañ ko toppee. Loolu la.
Loolu bu ñu ñëwee ci résultat yi sax affaire dina feeñ fu bari.
Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy yëf yi.
ci koo xam ne ay star am, ay star ànd ak moom te teewul dafa daal.
Voilà, c'est que il faut delloo siwaat xelam.
D'accord.
Xam ni comme bu dee dafa bëgg politique dëggantaan, mu daa dee jël xam ni xàmmee li rajo bi moom ak lim moom li mu amee.
D'accord.
Bu boobaa mën naa dem.
D'accord. Léegi nag luy avenir am ci politique?
Avenir am ci politique, ah moom comme que mi ngi wër yoon wi, nee na booy gars yi ku ne na tànn yoon.
Kon
Ma ne opposant radical rek.
non Alaaji waxu leen loolu.
Loolu la.
Opposant radical.
Waxu leen loolu de. Non, mais dafa am fu ñuy daje, bu ñu ñëwee ba deuxième tour ñu dajewaat. Toog waxtaan.
Deuxième tour léegi, mais deuxième tour amul loo ba arrêt boobu amul di. Moom arrêt bi mu doon xaar loo gars yi.
Léegi kon ba mi duñu réer.
Non seulement moom daf lay wax tànn leen yoon, ba noppi nee ñu daje arrêt sangam, ndekete arrêt boobu existé wut.
Léegi nu ñuy def kon?
Bougane kay fi mu toll nii xanaa ma nga mi ngi ci yoon wi de.
Dañuy opposé wu.
Da ngeen opposé wu.
Waaw.
Ah bon, radical.
Opposant radical.
Ah waaw, mais c'est que bon, xam nga man sooy bu opposition dafa baax ci réew. Ñu mel ni Bougane dañu war a mën nañ nekk opposition, mais il faut moom mu xoolaat façon politique am bi. C'est que mu bañ a topp rajo bi liñ koy waxal ak télé bi. Te mu dem jéem a liggéey loo xamante ni bii moom dinañ ne ah ñii kat mooy loolu.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Voilà.
Aywa.